Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool di ak yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbale, li gën a fës ci ponk météo yi mooy tàngoor. Tàngoor wu tar am nañ ko ci digg réew mi, 40 degré 2 ba 40 degré 4 am nañ ko ci gox-goxaan yu bëri. Loolu nag terewul ba tey ci waaxi Ndakaaru yi, diggante Ndar Ndakaaru, foofu nag tàngaay bi demeewul noonu, parce que 20 degré 2 la ñu am ci bëccëg gi ak daanaka 30 degré lu ko yées tuuti. Ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee. Ay niir daanaka bëriwuñ ko, ay niir yoo xam ne day jóge géej daal di laal tuuti, jaar diggante Ndar, daal tuuti côté Bakel. Li ci des dem nag asamaan su leer la ñuy am, mais nag ba tey ngelaw jaas yi nga xam day indi mbooyo bi mi ngi ne fi ba tey. Tey ji ci guddi nag jëm ci ëllëg, nu ñu xool ci guddi gi, maanaam seddaay guddi gi. Seddaay guddi gi fi muy gën a tare mooy diggante Ndakaaru, Thiès ba Louga ba côté fële ca Ndar. Fi Ziguinchor tam na am 10 degré ak 9. Li ci des yëpp 20 degré dina tegal, parce que 20 degré nañ ko am diggante Fatick, Mbour ba côté Kaolack, 20 degré 3, 20 degré ñu am ko diggante Diourbel ak Kaffrine. Bu ñu demee ba ci bët gànnaaru réew mi, 20 degré ak 2 nañ ko am fële ca Podor. Bët Saalum bi nañ am 20 degré 1 Sédhiou, 20 degré 2 ñu am ko Kolda, 20 degré 7 nañ ko am Kédougou. Foofu mooy gën a tàng sax guddi gi. Tàngoor boobu ñuy am Kédougou lañ nañu am bëccëg gi fële ci Ndakaaru, nañ ko gis bu ci kanamee. 20 degré 3 ñu am ko fële ca Tambacounda, 20 degré 4 ñu am ko diggante Matam ak Bakel. Ñu xool nag bëccëgu talaata gi nu muy demee tàngoor wi. Tàngoor wi dina xaw a yem tuuti ci ñu demee ca ba ci waaxu Ndakaaru yi, ndax Ndakaaru 20 degré ak 7 lay am. 20 degré 7 yi sax moom la ñuy am Kédougou ci guddi gi. Bu ñu demee ba ci diggante Thiès ak Mbour tamit, foofu 40 degré dañ ko am. Mais nag bu ñu xoolee ci digg réew mi, tàngoor dina fës lool. Bu ñu xoolee ne 40 degré ak lu tegal am nañ ko ci gox goxaan yu bëri. Fu mel ni Ziguinchor nañu am 40 degré, 40 degré 1 ñu am ko diggante Sédhiou ak Kolda, 40 degré 4 ak ñu am ko, moom mooy raw gàddu gi sax fële ci Linguère, na tàng lool ci bëccëg gi. 40 degré 2 ñu am ko fële ca Podor, 40 degré 3 ñu am ko Matam, 40 degré 4 tamit foofu raw gàddu la ñu am ko Bakel. Bu ñu demee ba ci penku réew mi nag, diggante Tambacounda ak fële ca Kédougou dem nañ am 40 degré ak 4. Donc bu ñu xoolee, tàngoor wi na fees lool ci digg réew mi. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tàngoor dinañ am ci réew mi, tàngoor bu fees boo xam ne ci diggante bët gànnaar réew mi, penku réew mi, ay 40 degré ak lu tegal la ñu am. Waaxu Ndakaaru nag 20 degré ak 7 rek la ñu am. Sama mbokk njóobeen, xibaar boobu na neex ci lool ñoom bu baax, parce que ñi nga xam kat dañuy daw tàngoor mën nañoo jëm Ndakaar, parce que Ndakaaru boo leen xoolee feex mi fi la amagum fii ci koor gi, ci diggante tàmbali koor gi ba tey. Li ci des lépp tàngoor bu fees lañu am, te fukki fan maanaam li ñuy séntu diggante tey ak ëllëg tamit tàngoor boobu dina desandi ba tey. Léegi nag mbokk yi, loolu lañ leen tënkaloon, mais bu leen fàtte dem suñu page Twitter, YouTube ak page ANACIM bi pour information yi xam nañ ko gën a ràññeetle. Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey, di leen dox di daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.